Billaahi laazim, man ba bañ na Ousmane Sonko ci pa bi lay fajoo, mooy suma assurance ci clinique boobu laa ne woon paa bi de, est-ce que gars yi duñ fi jaar yàqal ko liggéeyam comme nañ defoon Ndeye Khady Ndiaye rek. Gars yi moom maanaam ku Ousmane Sonko takkalool, ku bëgg Ousmane Sonko am nga problème. Far ma dégg Ousmane Sonko tey jii ci discours bi mu ne dañoo woon waa clinique bi pour di leen di laaj ba xam Ousmane Sonko lu mu fay def. Man nag su ma gisee nii ñu sonale Ousmane Sonko, ci laay jàpp ne rek kii ndaw la lu ñu Yàlla yónnee, parce que maanaam natt yu mel nii nit yu baax yi dong la daan dal, gëj nañ koo gis ku muy dal. Maanaam nguur jàkkaarloog yow, li Ousmane Sonko di jànkonteel nii nga koy jànkonteel, loolu ñu ngi ko gëjoon a gis ca jamono yenante ya, jamonoy wàllu yu baax ya, boobu lañ ko gëjoon a gis. Moo tax ma jàpp ne billahi incha allah ndam moo ciy mucc, ndam moo ciy mucc, parce que jàpp na ne kii nii ak yii di ko dal ak yii muy jànkonteele yépp lu Yàlla tranché la rek, te mooy baaxu képp ku baax ku fi mas a jaar.